Manger, Alfie.
Waaw Pape Cheikh, comment bien manger. Xam nga ni les mercredis léeg-léeg bu ñu toggee benn bi, beneen ba ca topp ñu def taxaw seetlu. Xam nga ni les beurre Sofia nag, nga xam ne meew beeg beurre bi, chaque jour nga wax ko, ndekki complet lay nekk. Su ngeen demee fi ñu koy jaayee, daal di jël meew Sofia yi nga xamante ni am na sachet yu 100 francs, am na ay sachet yoo xam ne yu 400 grammes la. Bu dee beurre bi nag, am na ay potu 500 grammes wala ay potu 1 kilo, nga xam ne ñoom dañuy dugg 100% ci ndekki bi ak li nga xamante ni moom mooy togg bi. Donc bu fekkee nag dañuy ñëw ci comment bien manger, am na benn tableau boo xamante ni mën nañ ko seetlu, ñu daal di gis nag ni ñu classé yenn ci aliments yi nga xamante ni léeg-léeg di nga dégg ñu naan la ay protéines, di la wax li nga xamante ni ay lipides la wala ay glucides, dégg tamit ay calcium wala ay vitamines, nga xamante ni ñoom ñëpp dañu nekk ci ñam yi ñuy lekk. Soo gisee tableau bi nag Pape, fële ca kaw moom la ñu commencé, nga gis maanaam sommet bi liñ fa teg lu ndaw la, maanaam ñetti produit rek lañ fa teg, muy ñamu suukar yi saf sàpp ak suukar wala yu saf sàpp ak xorom, nga xamante ni en général dañuy dégg manger moins sucré, moins salé wala moins gras. Donc yooyu nga xamante ni buñ koy lekk de temps en temps la war a nekk, warul nekk loo xamante ni au quotidien lañ koy lekk. Suñu wàccee tuuti nag, dinañu gis li nga xamante ni moom mooy yenn ci aliments yoo xamante ni ay noix la, maanaam graisse yi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ay lipides, yoo xamante ni ñoom dañuy transporter, Pape, vitamines yi ci sunu ay cellules nerveux, ba nga xamante ni ay graisse yu baax la, yu ci mel ni amande, lu ci mel ni ay huile d'olive, lu ci mel ni yenn graisse yoo xamante ni ay huile de lynx la wala ay huile d'avocat, mu nekk xeetu graisse yu baax yooyu nga xamante ni dafa baax sunu organisme. Bu ñu wàccee dem fekk ñoom jën ak yàpp nga xamante ni ak nen, nga xam ne protéines yi nga xamante ni moom la sunu yaram di soxla yépp ca lay nekk. Ñoom ñooy construire nag l'organisme, maanaam su fekkee ci yaram bi la ñu dugg, ñoom ñooy servir de béton wala ciment, parce que tabax bi ñoom ñoo koy andi, muy jën, yàpp ak li nga xamante ni mooy nen wala fromage, nga xamante ni moom consommation bi dafa war a nekk benn yoon ci journée bi wala ñaari yoon su fekkee portion yi ñu ciy lekk dafa maanaam lu ndaw lay nekk. Donc bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni moom mooy féculents yi, muy ñoom ceeb ak ñoom pomme de terre ak li nga xamante ni ñoom ñooy ay lentilles yi, légumes secs yi wala ceeb bi nga xamante ni moom lañ fi am, mburu. Donc ñoom tamit gis nañu rang bi nga xamante ne dañ koy occupé. Ñoom mën nañu dugg ci ñam yëpp, maanaam ci lekk yëpp, ndekki, añ ak reer, nga xamante ni seen partition ci li nga xamante ni moom mooy organisme bi lu baax la, parce que ay sucre lent la yoo xamante ni ñoom ñoo ñuy jox énergie bi ñuy soxla. Bu ñu wàccee tuuti dugg ci légumes yi ak fruits yi, ñoom lu ñu ci lekk doyul, maanaam fruits ak légumes 5 fois par jour. Ñoom dépassé nañu sax li nga xamante ni moom mooy féculents yi. Ñoom mën nañu sax bu ñu lekkulee ñu daal di jël suñu benn pomme wala benn banana, xamp ko, lekk ko, parce que luñ ci lekk doyul. Donc suñu yeggee ci suufu suuf, Pape, nga xamante ni moom mooy ndox mi, hydratation bi il faut que muy bëri ci journée bi. Période de sedd nga xam ne dañuy fàtte léeg-léeg naan, mën nañuy utiliser ndox, thé ak li nga xamante ni moom mooy yenn boisson yoo xamante ni saful suukar bu baax ba durant toute la journée. 2 litres la ñuy laaj, mais il faut savoir que su fekkee naan nga ñetti kaasu ndox, mën nga mottaliku ci li nga xamante ni moom mooy café. Maanaam Pape Cheikh bu tegee kaasu café mi ngi hydraté wu. Boo toogee ba ci digg bi nga jël sa thé wala nga naan sa ay soupe, jàppal ni sa ay apportu ndox tamit yaa ngi koy jël ci journée bi. Moo tax ñoom dañu Ndox mooy bi gën.
Mais ndox mooy bi gën. Faut boire de l'eau.
Il faut boire de l'eau, mais Bu fekkente ni jël nga ñàkk na ñàkk ñàkk, jàppal ni yenn produits yi ngay lekk mi ngi lay andil ndox yu ndoxe yi.
Boire beaucoup d'eau. D'accord.
Mi ngi lay andil ndox comme xaal, comme li nga xamante ni mooy sa thé. Am na yenn fruits yoo xamante ni seen teneur en ndox dafa bëri.
Comme ñoom orange.
Ñoom orange. Yooyu tamit day dugg ci li nga xamante ni ci consommation ndox lay nekk. Moo tax gis nga tableau bi nga xamante ni ni mu trianglé. Li ci suuf moom mooy li ëpp ci Moo war a bëri.
Moo war a bëri en fait. Li ci kaw tuuti.
Li ci kaw tuuti. Moo tax nga gis ci suuf bëri, muy dem di dem di dem ba nga gis li ci kaw a kaw ay ñetti produit lay nekk. Donc ñu bàyyi ci xel.
Ko war a consommer daal.
Ni ñu ko war a consommer.
C'est-à-dire ay ñoom chips ak ay ñoom boisson gazeuse.
chocolat, Yooyu tuuti tuuti, maanaam Waaw, tuuti.
lu niin.
Mën nañ sax toog journée boo xam ne duñ ko lekk, duñu manqué dara, mais li ci suufa suuf obligatoire ci journée bi, maanaam muy ndox ak lépp loo xamante ni fruits et légumes.
Légumes et
Bu fekkee féculents yi nga xam ne ay pâtes moo ñuy andil énergie bi nga xamante ni moom la ñuy soxla. Moo tax ñu koy tàmbu fajar gi pour mën a yeewu bu baax. Fruits, yàpp bi ak jën bi wax nañ ko 2 ba 3 yoon ci journée bi, su fekkee portion yi dafay ndaw.
Donc ñu bàyyi ci xel parce que tamit bis bu nekk ñu wax ko, lekk bi ñuy lekk mën nañu permettre ñu wàññi sunu ay dem pharmacie wala ay jënd ordonnance yu bëri. Loolu tam dina am solo, Pape, ci comment bien manger tous les mercredis fii ci Yeewu Leen.
Très intéressant.
Non, may ko petit.
Mais moi, j'ai une question pour toi, Alfie.
Koy dédicace bi may ko petit.
Ñu dédicacé ko petit.
Que c'est... Non, la question, c'est sur les œufs.
Les œufs.
Borom lieu baax.
Parce que, bon, par exemple, moi, je suis grandie en sachant que les œufs, quand même, contiennent beaucoup de cholestérol et donc, il faut pas en abuser.
Ouais.
Mais il y a, je lu un article tout récemment qui remettait en question en disant que non, c'est effectivement, on peut manger plusieurs fois dans la semaine. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est faux? Au Sénégal, on a une grande consommation des œufs.
Des œufs.
Donc, les œufs?
Parce que ici, on consomme pas beaucoup de viande. D'habitude, les sauces qu'on prépare, c'est 500 grammes de viande avec 1 kilo d'oignon.
Ouais,
Donc, on peut se compenser avec les œufs.
les œufs.
Parce que les œufs, ça coûte pas cher et c'est les mêmes apports.
Donc, disons, dans une semaine, dans une semaine, par exemple, combien de fois on peut consommer des œufs?
C'est des protéines. Chaque jour, on peut manger deux œufs.
Benn ñaar.
Pour les adultes. Si c'est les enfants, c'est un.
Ok,
Donc, c'est les mêmes apports qu'on a sur les œufs, les poissons, les viandes, les légumes secs, les légumes, les fromages et les produits laitiers.
d'accord.
Mais nen bi amul nuñ koy toggee ndax pour garder affaire yi, vitamines yi.
Baxal baxal no.
Baxal. Bu fekkee omelette bi, ñun dañuy perdre tout ce qui est vitamine parce que dañ koy saaf.
Ñu baxal ko baax na. Ñun waaw, ñu nañ dañ koy saaf ba mu wow.
Dañ koy saaf de telle sorte que dafay ñor xomb xomb xomb.
Wow koŋ, day mel ni plastique.
Oui, mais bon, après tamit am na ñoo xam ne supporté wuñu nen bu ñorul. Man, je supporte pas.
Man nen bu ñorul moom j'aime.
Waaw, man je supporte pas nen bu ñorul.
Moi j'adore yan jaune bi noonu sax bu moom.
Man il faut que nen bi di ñor xomm. Nga xamante ni da ngay gis ni jaune bi dafay wow, dafay dëgër, day wow koŋ.
Ah, moi j'aime pas.
Am na ñoo xam ne baveuse lañ koy soxla, mais bon, après tàmm la tamit ak question de goût.
Voilà, même man je suis comme ça, ouais. Man baveuse moom gën a.
Mais man li ma bëgg a laaj mooy ndox, ban waxtu lañ ko war a naan?
Ndox waroo sa xaar ba mar. Maanaam saa yoo tollee fii nga toog ni yeewu leen, mënoon nga fi naan sa ñaari kaasu ndox. Dafa nekk ay maanaam ay mais yoo xamante ni du la gaañ.
Donc war di naan.
Maanaam du la gaañ boo toogee
Waaw, parce que dama mës a lire benn article comme quoi que ne booy tëdd nga naan ndox, mujj sa biir, boo yeewoo nga naan ndox, avant ngay nga toog 30 minutes avant ngay sangoo nga naan ndox, boo sangoo ba pare, avant ngay lekk dara encore nga soog a naan ndox.
nga naan ndox, nga naanaat ndox.
Après nag, bon, la consommation revient par rapport ak
Farine.
Nit ki
Oui,
Ah bi.
waaw.
foofu daf lay xamal ni il faut boire beaucoup d'eau. Il faut boire beaucoup d'eau.
beaucoup d'eau.
Ndox bu bëri baax na.
Ku dul lekk jën?
Ku dul ya am nga yàpp, am nga fruits secs yi, maanaam haricot, am nga
Lekk jën.
Mais jën jën gënul.
lentille. Jën moo gën, mais ku ko supporté wu tamit supporté woo ko.
Ku allergique quoi.
Allergie jën moom ay waay boobu allergie.
Waaw, maanaam mën nga jël yeneen apport, yeneen légumes, yeneen maanaam produit yoo xamante ni même apport yi la lay jox.
Ok.
Jën ay protéines la, mën nga lekk yàpp comme nga mën nga lekk nen, mën nga lekk fromage, mën nga lekk yeneen produit yoo xamante ni même apport ngay am ko jën.
Wala nen ak ginaar.
Voilà, yu am ay njëriñu jën, mais jën.
Njëriñu jën.
Merci beaucoup Alfie pour comment bien manger.